Maa ngi jégalu baax sëñ Souhaïbou. Foofu de dañ ciy profité ci ay ponk yu néew. Mooy bi ci jiitu mooy col gu yiw. Col gu yiw nag, maanaam yére mën naa jot ba noppi yaraax. Loolu nañ ko moytu ci jataay yi. Beneen bi ci toppit mooy jigéen du yëkkati kàddoom. Jigéen du yëkkati kàddoom. Bu waroon a yëkkati kàddoom sax, liqaam sax du ko def. Dana ko def waaye da ko dul wax ci kaw.
Ci kaw da koy yelloo.
Mosuñoo gis tamit ci lislaam yenn jigéen juy jiite ak julli, mbooloo topp ci ginnaawam, ak lu mu baax baax ak lu mu tedd tedd. Te sëñ bi yeesal lislaam la wax. Ñu moytu tamit kàddu goo xam ni dafa xaw a bari ñu koy wax. Mooy léeg nga gis ab daayira, ñu ne seen kilifa moo leen di jàngloo xasida, aw jigéen ñuy def kuréel di yëkkati. Boo ci waxee kooka mu ne la sëriñ bi, maanaam ñoom jigéen ñi buñ deful lii mën nañoo nekk ci leneen, seeni moroom dañoo nekk ci leneen, te buñ deful loon mën a yow. Maanaam nit buy dund ci pas-pas, rawatina yoonu Sëñ Tuubaa yi, day fas yéenee jël ndigal def ko muy ci mikaayam, mu bañ a sukkandiku ci xalaat, ndax xalaat am na njariñ mais waaye amul njariñ. Bu ndigal ñëwee xalaat amatut, jëfe ndigal la ñuy xam. Kenn ku war a nekk ci leneen jaaduwut, ba tax ñu naan buñ ci nekku dañuy nekk ci leneen. Am na ci ñoo xam ne tamit dañuy dégg ñu naan sëñ bi daan na ko deflu, waaye dañoo war a xam ni ka ko doon deflu ñoom teguñ ci seen bët jëmmi sëñ ba, ñañ ko doon defloot du ñoom, te fañ ko daan defe tamit loola kenn daw fa rax, kenn daw fa aj te kër sëñ bi. Waaw, moo laa kër gi réyoon na réyaay boo xam ni fa ñuy nekk ak sëñ bi ak waxtu yam koy soob mu di ko def. Ndax bay dama ko teewlu, waaye sëñ bi dani saa boroom am na lum daganal ci man loo xam ne araamal na ko ci keneen ku dul man. Ah waaw, sëñ Abdou Samad ne dañuy réem ndànk te sëñ bi rek ko koy dégg. Waaye bu dul lool sax, maanaam loo xam ne sëñ bi bind ko diglewu ko. Beneen bi ci tege, xamuñu jenn doomi sëñ Tuubaa joo xam ni xam nañ ne daan nañ ko def ci kanamam mu dégg ko te araftu wu ca. Ah waaw, sëñ Abdou nee na ba ci maam Cheikh Ibra sikkar ca kaw sax Cheikh Ibra nanguwu ko woon ci jigéen. Ndegam loolu maanaam lislaam, maanaam lépp day dellusiwaat rek ci lislaam. Moo tax ñi yore ay dawaayira, ay daayira, yor ay mbooloo di sant jigéen ñi ñuy yëkkati. Loolu moom ku koy def ku ne yaa ngi def lu sëñ Tuubaa bañoon. Ak fu ñu ko fi defee nag. Tañ xam ne tamit sëñ bi maanaam ndigalam, maanaam sëñ Tuubaa lu mu dégle ak lu mu tere, ñun ñëpp maase nañ ci ne maanaam ñi waxuma ñiy fortaan nii, waaye sëñ bi mag ñi ko daroon képp léeg-léeg daan na wéet ak aw nit wax leen loo xam ne la muy wéet ak ñoom di leen ko wax ci seen digg seen borom ci tey ak ëllëg. Ñooñu buñ génnee loola mën nañ koo bañ a nettaliwaat sax, ndax tar gu muy tar ak sëñ bi kenn rëyut ci moom. Moom digalam rek la am. Te beneen bi ci topp tamit sëñ bi dafa fonk Yàlla. Maanaam sëñ Tuubaa suñ borom da koo terala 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 teral teral bu doonoon kuy rus day rus diggam ak boromam. Ndax maa ngi deltuwaat sax ginnaaw ci kii bi. Ku ñu wax Baye Mounir Ndiaye dafa maa mës a nettali, Baye Mounir Ndiaye mi nekkoon si Ablaye. Ah li ixtasani bi ma ala xëyri xaram fardan alayya min janabi yuram. Waaw kay, noonu la. Wa aydan xarama alxalilu wal habib alayhi jaayizan yaquudu lii labib. Waaw.
Suñ borom jagleel na ma loo xam ne Araam na ci ku dul man.
Am na kayit ak big bu nekkoon fii, jox ko sëñ.
Waaye loolu loola suñ borom du yem ci ne ko jagleel naa ko, waaye ni julleeg julli farataa ci yow, noonu la farataa ci yow, fardan alayya. Waaw, dal. Waaw, kon loolu leer na. Kon léegi nañ bàyyi xel ci ne maanaam Sëñ Tuubaa moom bu xasee digle kenn rëyatut, bu xasee tere kenn rëyatut. Gisuñu jenn doomi Sëñ Tuubaa ju ko digle wala mu daa ko deflu. Gisuñ tamit ku Sëñ Tuubaa yar koo xam ne maanaam daan na ko deflu mbaate mu seetaan ñu di ko def. Man de Sëriñ Saalihu Mbàkke jamono yi muy nekk Mbuur ca bu yàgg, kii ma lay wax nii sama maam lañ ko tuddee. Li waxukaay yi moo tax du ma jaar ci tur yi. Am na sama maam lañ tuddee kooka. Kooka dafa mënoon a jàng ba rabbi karimun waasiun wayu fadlu da ko daan dëbbe. Waaye Sëñ Saalihu moo ko tere. Daa nekk ci kees gi di jàng, aw nit di ko aw ba mu yàgg sëñ bi laajtalu, ñu ne ko diw, mu ne nee leen ko na noppi. Kooka ba fii ma la ko waxee ba léegi mi ngi dund. Kon jigéen ñiy jàng di yëkkati loolu moom sëñ bi ci boppam moo sàkku yoonam, sàkk ni mu bëggee ku ànd ak moom, mu bind bàyyi fi nargan ci nit ñi. Képp koo xam da ngaa bëgg a jariñu Sëñ Tuubaa nag, da ngay fexe jëfe ndigal, bàyyi tere. Fi may tëje foofu mooy sëñ Bay Jóob dafa maa mas wax ne ma sëñ Saalihu Mbàkke, yéen ñi ne woon ci daara yi, ndax sëñ bi daa amoon kuréel yi jigéen? Musu ko am.
Ngeen mosu ko am.
Waaw, dafa wax ne yoon bërki dem rek maa dafa sëñ Saalihu dani xawma lu mu umpule de, waaye du yoonu sëñ Tuubaa wi. Lépp lu ma xool ba ni ca la bokk, ku ko topp da nga dem ba amal la njariñ te da nga xam ne tamit ca la bokk. Waaye lépp lu ma xool ba ni bokku ci de, ku ko mën a topp da nga dem ba xam ne bokku ci te du la amal njariñ.
Incha Allah.
Beneen bi da ko ne ci alxuraan laay ñëw, ndax alxuraan xasida benn la. Beneen bi da ko ne sëñ Tuubaa de wax na ni képp koo xam ne toog nga ci sama dëkk bii di ma fi jàngaleer alxuraan ngir sama jëmm, yow may def loola, maa ngi lay bégale ci ne rafaatale naa la sama jëmm, man Xaadimu Rasuul. Képp koo xam daa nekk ci dëkkam bii di ko jàngale alxuraan ngir jëmmam, nee na mi ngi bégale kooka ne rafaatale na jëmmam moom sëñ Tuubaa. Dal ni ña nangoo toog di xam lu xarafit, maa ngi leen di bégale ci ne mu mel ne maa toog di leen xamal aw xaraf. Loolu nag yomb naa nangu, ndax li tax mu yomb nangu, maanaam moom lii mu naan chantu baane binaa dikri, maanaam leer tabaxub leeru alxuraan bi nga xam moom la mooñe dëkk bi, maanaam da ko fee sotti sottin woo xam ni ñi maanaam ni gone yi di mokkale alxuraan, maanaam mokkale ni ak ni muy demee nii comme ni nga doon wax nii. Loolu du ñuy jàngale, du gone yi, du gone yi, maanaam du ñuy jàngale, du ñuy gone yi. Moom moo am nu moo bëgg alxuraan yegg ko fa am bu sañoon ci dënn yëpp lay tudd, bëgg lu boromam defut. Na nga ko defoon ci Mouhamad Fall alxuraan, loola mënoon na koy wéyal di ko def, waaye système bi la soppi, da koo def ci suuf si ak jaww ji ak ndox mi. Fii ne nii dëkk bi xale bu ñu fi indi fi ne mu dala fi, bu wërsëgam nekkee dëgg dëgg ci alxuraan, lu yomb la pour mu mokkal. Loolu ci jaww ji la ak suuf si ak ndox mi ak oxygène bi ñuy noyyi. Boo ne chantu baane binaa dikri wajal mu ko si lakk xayra shukri wëchal ya dëhra bi ani shakiru lakka ala ma haasahul mashakir. Al mashakir mooy dëkkuwaay Sëñ Tuubaa yi, ay cantukaay yàlla la ko tuddee. Kon njàng jigéen ñi ñëw nañ xam ni yëkkati bokk ci. Ku fi jógee tamit ba dellu daayira boo bokkoon ñu di la yëkkati loo la ngay wax dee ko wax ci suuf. Bu dee durus xasida da nga ko durus ci suuf, bu dee sikar dee ko wax ci suuf. Keneen ku ko mën a wax kum mën a doon ci sa bakkan képp nga ko teg, ndax sëñ bi diglewu ko, bindu ko, bàyyi fi, amul kum yar ku koy def, amul jenn doomi Sëñ Tuubaa joo xam ne yaa ngi koy def. Lu dul nga sukkandiku rek ci naan maanaam buñ ko defu dañuy defi leneen, defi leneen daa war kenn. Wala nit jekki-jekki wax dal ne buñ nekkul woon ci lii mën nañoo nekk leneen, wala diw de yow mënoon ngaa nekk ci leneen, wala ñoom de mënoon nañoo nekk ci leneen waaye defuñu ko, nekk ci leneen kenn la warul.
Te sëñ mooy isir xulóobal aadi an azaye maan nusrati wahdi bi shiban wa fityaana. Ci sa borom ci man lay jubale ay boromi bejjaaw ak i waxambaane. Kon nag wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf sëñ Ndiaye Xasaayid, jërëjëf sëñ Aliou Fall Bada, jërëjëf sëñ Boussa Seck ak mboolem ñi nga xam ne ñoom lañ àndaloon jotaay bi. Mu mel ne kon lii mooy plateau bi nga xam ne As-Samadiyya TV amaloon na leen ko, mu jëm ci wàccaayu bisu alxuraan bi nga xam ne sëriñ bi santaane ko fii ci Touba ajjuma incha allah le 13 février, di woo murid yëpp, di ñaan ñëpp ñëw ci jàmm. Bu ko defee itam xanaa di sant bu baax ak gërëm rek sëñ Abdou Samad mi nga xam ne moo amaloon jotaay bi, di koo xam ne ni ku xër la te am yéene ci Sëriñ Touba ak liggéeyal ko, te bëri njëriñ lool ci taalibe yi. Mu gunge ñu itam ci jotaay bi, gunge woo xam ne nii fépp foo xam ne nii rek xelam dem na ca ne.